Waaw, jigéen ñi, gis nga aawa yeeg ñaareel yi.
Waaw.
Góor ñaa ngi leen di def loo yoo xamante ne yi ay dille yu garaaw. Dama am sama benn copine, aawa la, daf ma woo waxtaan ak man. Ne ma sama jëkkër dafay bëgg di sëy ak man ginnaaw.
Waaw.
Ma bañ. Mu ma ciy xas, du ma wax lu nekk ba dem takk ñaareel.
Waaw.
Ñaareel moom takk xale la. Ñu ne ko ci kër gi jébbale nañ ko.
Waaw.
Xam nga xale bu ndaw.
Waaw.
Bu am 20 ans, 22 ans nga jébbale ko dèjà rek xamatul fu mu nekk.
Waaw.
Bu fekkee jànq pire la. Bu nu ko jébbalee rek xamatul fu mu nekk, mais imagine nga boole ko jébbale ko bees pay di ko sëy ginnaaw.
Waaw.
Xale bi feebar. Aaw bi la nekk ci kër gi, mais yaay ji sax dafa dugg ci
Attends, attends, ba mu ko jébbalee ci jouru jébbal bi la ko tëddee ginnaaw.
Ndaw du ko tëddee ginnaaw ci jouru jébbale, mais après xam nga doon aawa ngay wane ni que doon ñaareel ngay wane ni que li ngay bañal sa jëkkër man dinaa ko def parce que dama jonge.
Waaw, yooyu la ñuy def, ma ne ko yooyu la ñuy def.
Waa bés yi loolu mi ngi toj dëkk bi, nañ arrêté. Góor jarul loolu. Sénégal tant que jëluñu bàyyi ñu jël góor di ko favoriser lu nga mën a lu la.
Waa déedéet, question bi kay mooy yéen nan ngeen def ba xam loolu ñaareel bi?
Question bi ci laay ñëw parce que ñaareel bi sëy na ci kër gi, jébbale nañ ko, tane na, dàmp nañ ko, ànd nañ ko ci kër gi, waa ji expliqué ko, xam naa proposé ko li mu wax aawa bi.
Mais ma chérie, bu dee da nga def écouteur, sa bruit bi dafa bëri. Bu dee da nga def écouteur wala nga jàpp live à côté, dindil.
Jaaru nopp bi, jaaru nopp bi.
Ah ok.
Jaaru nopp bi moo doon laal téléphone bi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc xam naa rek dox na ci maayinu xale bi. Wax ne ko sama aawa, waaw, bëgguma, fonkuma, jongewul, deful nangam, xam nga. Yaa ma gën a xam góor ñi. Damay bëgg di def ak moom lii, mais daf ma koy bañal. Te xam naa de moo ko nangul, xale bi nangu accepté. Waa ji di dem ak moom ci ginnaaw. Xale bi jékki-jékki di jeex bizarrement, di yureeku, di jeex. Di feebar tey, feebar suba, mais bëggul wax. Aawo bi xam ne ni mu demee parce que aawo bi nee na dem na ba à la fin xale bi bu toogee su jógee dafay am luy génn ci moom loo xam ne dafay tooy. Te tooy boobu c'est pas normal parce que sëy bi amagul sax 2 mois. C'est normal bu fekkee sperme normal, nga baal ma ci kàddu gi. Bu fekkee ndox normal buy génn di génn ci kii, loolu c'est normal.
Non, mën
D'accord nañu.
Waaw.
Mais aawo bi léegi gisee na xale bi façon boo xamante ne yaay ji bu ñëwee naan ko di nga fi toog, di nga fi sëy, seytaane laak di indi ay suuf di ko suur ak yu kenn xamul. Aawo bi nee na bis rek mu risqué, man mi la waxtaanal, man ko demal nga wax ak yaayu xale bi. Sinon dina yàq amul.
C'est ça.
Mu ne ma du ma ko def. Parce que su ma ko defee déjà ñoom ñëpp ànd nañ def coalition boo xamante ne wujju yeeg moom ak samay njëkkeeg lépp ñu ngi commencé naan waaw boo ko bàyyi doo toog ci kër gi, mel ni moom ferosal nangam ak nangam. Man ko déedéet, man xale bi lay sauver vie am parce que xale la, amagul doom.
Tout à fait.
Te leer na ma ne leer naa ne li nga bañal waa ji moom nangul na ko xale bu góor bi. Yow sa xel dem na ci loolu, man sama xel dem na ci. Ma ne ko léegi comme bu la xale bi mayee tuuti nga waxtaan ak moom, mu ne man ko balaa nga yegg si ci yaam jéem a gëstu xale bi, laaj ko ci ay biir wax rek. Donc mu dem wax xale bi ne ko damaa bëgg ñu dem hôpital parce que bu fekkee da nga nekk jigéen wérul, sa jëkkër waxuma dara, nga baal ma, dugguma ci sa vie. Waaye daal sa yaram neexu la te dangaa xooyi ma chérie, te bi ngay ñëw xoolal ni nga jékkee woon rafet.
Ndeysaan.
Yow xaw tuuti nga nekk sama doom. Ma ne ko da nga koy nax, xam fan ngay jaar ak moom. Ma ne ko yaa ngi yàqu, sa yaram mi ngi xooyi, sa yaay du ñëw rek di la suur ay sunguf, nañ dem hôpital bu fekkee da nga
Yaay ji di ko yokku feebar, waaw.
Waaw kay, xale bi moom tamit pare taan ak femme bi.
Ndeysaan.
Femme bi naxtaan ko, xam nga ku la mag ëpp lay saga.
Si.
Xale bi ne ko sama jëkkër daf ak man ginnaaw ndax daf la koy def. Daam bi maa moo tax ma bëgg a wax ak yow. Daf ma koy def wala du ma ko def nag, loolu duma la ko wax parce que bëgguma wax lu yàq sa sëy. Mu ne ko dama bëgg nga wax ma. Parce que dama pare pour waxtaan ak sama yaay. Parce que lii bu may def daf may gaañ. Pas au départ, waaye fi mu nekk nii dama ko bëgg a bañ. Parce que mi ngi may gaañ guddi du ma nelaw. Te léegi dem na ba sëyatul sax ak man kanam, mais ginnaaw rek la taamu di sëy ak man.
Sama ndey.
Femme bi ne ko dinaa la ko wax, kër gi maa la fi jiitu. Proposé na ma ko ba tàyyi. Non seulement araam na, baaxul, diine bu santaane ko, mais bi ci topp mooy da ngay xool sa santé.
C'est ça.
Loolu baaxul ci yow, surtout xale nga. Barki démb nga fi ñëw. Yow déjà rek voie normale bi rek daf lay sonal. Dira fii ba 3 mois da ngay nekkaat yoon normal. Baaxul ci yow. Nga bëgg cee boole boobu man te nekk ma chérie.
Ma ne ko
Ah, nga baal ma, bëgguma dugg ci sa sëy ñu ne maa ko tas wala maa ko yàq ak dara. Waaye essayer noo ci waxtaanee ak sa yaay rek ba xam.
Ndeysaan.
Yaayam ñëw fa, xale bi waxtaan ak moom. Ne ko damay woo sama wujju.
Parce que sama jëkkër neen da koy def loo. Yow kay bu fekkee woo nañu aawa bi, aawa bi ñëw jaar ak yaay ji fii, xale bi jaar ak moom, xale bi ànd ak aawa bi. Ne ko waxtaan naa ak man te man maa ko wax li nekk. Aawa bi tamit ne ko yaay boobu ñun ñëpp yaa ñu bokk jabootee. Nga baal ma ci wax ci yaa ñu jiitu ci sëy. Sama jëkkër bu ma santee di ma gis sa doom ni mu ñëwee ci kër gi ak ni mu mel, man waxtaan ko waxtaan ak moom. Parce que xam naa ne mi ngi ko koy def.
Dëgg la.
Kon nag suñu ñëwee ba mu wax la ko, man mu woo ma pour ma waxaat. Damay avouer maa ko wax. Te xale bi ci boppam nangu ne la loolu moo nekk.
Macha Allah.
Te comme loolu moo nekk nag, nan ànd waxtaan ak moom, jéem a xeex lii mu dañ. Yaay ji ne ko noo ko bëgg a jëlee ci kër gi nga bëgg. Sa yoon nekku ci sëy bi. Sa yoon maa ko wax. Waaw.
Man maa ngi doon soulagé wu sax naan alhamdulilah, nga ne la.
Sama doom day xale. Bi nga fiy sëy si fii la mu fekk, ñu jox ko lu ñu la joxul, teg ko fu ñu la tegul, nga bëgg a tas sëyam. Day jànq, xale bu ndaw la, kenn biiralu ko soog ko fee andi. Dégg nga, damaa bëgg nga génn ci sëyam par A ou par B, te sa jëkkër bu wàccee naa ko wax, jëkkër ji bu wàccee boo ko kër gi toj.
Déedéet kay.
Da ngay génn sama kër parce que mënoo maa bañal ba ma takk sa morom andi ko fi, sa morom doom xale bu ndaw nopp ko teg ko fu ma la tegul, nga bëgg a tas sëyam. Xale bi da yaayam sa jëkkër, sama jëkkër li mu la wax amul, aaw bi li mu wax moom moo am. Ba mu demee ba sonn nag, ba doomam sonn nag, xam ne mënatul lu muy def, mu jël xale bi récupéré ko yóbbu ko këram. Mu ñëw xale bi jam sage-femme pour ñu seet ko ba xam daa ëmb wala ëmbul. Sage-femme bi ne ko mais sa ginnaaw moo yàqu, dafa génn.
Baax na daal.
Sage-femme bi ne ko sa ginnaaw dafa yàqu, dafa génn.
Subhanallah.
Léegi il faut ñu boole la gynéco nga dem def say analyse, def say affaire. May def xam nga fan la xale ba mujjee? Ba mu demee seen kër, même pas 4 jours, cinquième jour lañ ko yóbboo 7 heures du matin.
Mu gaañu.
Dafa gaañu dee. Moo tax ma dugg sa live tey pour wax la ko. Aawa yi nag, ñaareel yi nanu bàyyi li ñuy nekkee, ñëw ci kër fekk aawa bi sëy, xamoo lan la toogee ca biir kër ga, gën naa xam waa ji ay retour koo nekkal ay at ba juróom moom ay doom yu mag, kooku la gën a xam. Waaye ñoo beru sa jëkkër napp la dox sa may ngay xale bu ndaw mu lay def ci sa xel naan laa kii dama ko bëgg a def lii mu bañ a nangam ak nangam, yow nga nekk fa di yaay jonge. Xale bi dee na 40 jours yi fi may waxee jotagul, fan yëpp maa ngi lay woo.
Ay waay.
Woo ci du appel bi du jàll.
Ay waay, yow imaginel waa ji naka la ko doon sëyee ci biir néeg bi, xale bi.
Xale bi bu nu la wanoon tey ay photo mariage am, da nga juuy ba tëdd, da nga juuy ba tëdd. Góor ñi dañuy jël seen aaw ak seen ñaareel féewale leen, jaxase leen, ça fait que ñu ma takk takk suuf. Dama dégg sànq sa live ku koy wax.
Yàlla suñu borom, imaginel xale bi lan la dund ci biir néeg boobu.
Jeex na. Am na ci koo xam ne ma takk suuf la takk, bu ko caaree xel danaan sama aawa bi bu famille am dañu am xew fa laa jëm, or que demul famille bi. Ay aawa ñaareel bi da yaakaar ne dafa ànd ak aawa bi, wala aawa bi yaakaar dafa ànd ak ñaareel bi, parce que ñoom ñaar yorante wuñu ay numéro téléphone, communication amul seen diggante, parce que waa ji moom noonu la ko bëggee. Bu bëggee teg ay dilam dem ci takk suuf bi, day dem tàggoo fee. Kee nag du xam ni mu dem parce que du ko woo téléphone. Dëkk baa ngi toj te aawa yee koy toj ak ñaareel lu leen dalagul lu ne dina leen dal.
Billaay billaay billaay.
Benn góor jarul dara.
Lii dëgg, lii muy wax nii dëgg la de, dañuy concurrence ante ba concurrence si yëfu doomaraam yi.
Concurrence ante ba lorante, ba lorante. Xoolal kii doom ji dee. Ci loo xamante ne mënoon naa ñëw, mère bi ne ko ay da ngay kii, xale bi gaañu na même pas 40 jours. Léegi fu mu nekk nii bu neexee waa ji takkaat ñoom andi teg.
Luy loolu yow, ma ne ko luy loolu xarit, waa ji mu jàll ci leneen bu yàgg.
Aaw bi du perdante parce que aaw bi am na ay doomam, mi ngi sëy sëyam, jëliwaat nañ ko, mu ci këram toog di gérer.
Tu vois.
Mu jur fenn. Léegi kan mooy perdante bi? Xale bi dee ak yaayam, ñàkk na doomam. Doom ji amu fa dara.
Kay ma ne ko du yaay ji sax, ndax xale bi dee na parce que yaay ji deewul. Yaay ji deewul, bu amee naqarit deewul, mu ngi dund.
Merci.
Non mais sérieusement.
Xale bi da nga koy fekk ci kër gi, day toog mais day catal, day catal, day wéngulu benn côté.
Xoolal ma loolu rek.
Ko waxtaan ak
Imaginel man li gën a daw sama yaram bi mooy da ngay imaginer ci biir néeg bi waa ji naka la ko doon sëyee ba ginnaaw xale bi yëpp a génn fulleeku.
Merci.
Da ngay imaginer rek waa ji naka la ko doon def xale bi, souffrance bi mu amee woon. Dégg nga li kii wax léegi que ne comme quoi que ne li mu wax tantôt, pardon, que ne xale bi nee na ko nuñ koy waxatee, waa ji bañ na ko ba sëyeetu ko sax si kanam, ci ginnaaw kese la koy sëyee. Va savoir xale bi douleur bi, métit bi.
Waaw.
Ginnaaw nga xam ne baaraam rek boo ko ci dugalee nga ne tey la sama àdduna dafi yem. Imaginer chaque jour sa borom kër di la fa soq ak yoo xamante ne yow doo ko wax nit, parce que am na góor yoo xam ne soq sauvage yooyu lañ lay def, yu sauvage yooyu yàq sa ginnaaw gi yaxet ba yow boo toogee sax di wengalu. Imaginer douleuru xale bii nii.
Gis nga, waaw, douleur ba mu demaaleeg moom noonu.
Ci aawo bi nanguwul, man damay nangu parce que maay ñaareel bi. Ma gis nga maay ñaareel, maay aawo, nit ñaa ngi ciy dee ci kër gi.
Billaay.
Ma ne naan naa yëg sa live bi sensibiliser te danga ci def vidéo bu dal doo ko ci TikTok beeg fii YouTube beeg fépp.
Yow kay xam nga ne sa vidéo bi dina yow bi li capture nañ ko bu yàgg.
Dégg nga, dan lay rey, du la reyee ba pare das fi takkiwaat, du mujj fenn. Xam nga ne kii doo ko yóbbu di ko porté ci plainte, doo ko teg, doo ko def dara. Jabaram la moo ko takk, da ko utiliser. Dee na, après dafay takkiwaat. Mais pourquoi?
Subhanallah.
Nan bàyyi aawo bi. Man ñaareel bi maa gën a féroce, maa gën a féroce. Ku ko ci bàyyiw danañ la teg loo xamante ne aawo baa ngi ca kër ga bañ ko ba tëdd.
Ci Yàlla.
Yaa cay dee ba dee daal yàgg say bokki bopp te du mujj fenn. Nan ko arrêté.
Te xam nga ne waa jii nii, yow xam nga ne baal ma, xam nga ne waa jii nii mun na lale, mun na ko defaat. Cela veut dire yeneen victime en téléchargement.
Da koy mu ngi wër sax di ko defaat, day doxaan rek fu mu dem ñu nangu ko. Jigéen yaa ngi yàq seen bopp, nan arrêté.
Seydina Muhammad.
Fu mu dem fay xaalisam daf ko fay def. Waaw, fu mu dem fay xaalisam daf ko fay def. Fu mu dem doxaan la nga nangu mu def la ko def la koy def. Ah, bu moom daal lànk ne ko dooma ko def, dooma ko def, duma ko nangu.
Ci instant, ci benn instant, sérieusement. Non.
Waaw, bi ne ko dooma ko def, dooma ko def. Man je préfère takk samay bagage génn ci biti bàyyi la ak sa kër. Dooma ko def. Man duma sauvage, doo yàq sama àddina. Lii ngay def loo diine nanguwu ko, man sama jëm bopp, sama yaram nanguwu ko. Yow luy sa problème lan la? Ban doomu ko def tey, doomu ko def ëllëg. Awa bi sama nit la, dañuy waxtaan. Ma ne ko sa jëkkër ji du tey jëkkër ji nag may besi tuuti wule.
Ah.
Tapha Tine dama baal bawol mbooloo, waaye def naa bokk nañ dara de. Tuuti de ah.
Waaye ah xarit, ñu waxante dëgg, nit toll na ni wër te ah te foofu day daal di tàcc.
Ma ne jëkkër ji ndaw si nee na ma kii li mu yor ku mu ko roof na wax.
Ah, bu dee jabar jee ko wax, kon kay lii moo yàq taatu xale bi.
Mu jël doomi jàmbur ji ba pare, ndaw si yaayam xam ne li xew lépp ba pare nag ñemewut wax.
Waa ji mooy doomaram.
Yaay ji bëggul wax ji jëm kaw de, mbir mi xaj la, xaalis la bëgg, ñemewul wax ji jëm kaw moom yaay ji. Wallaay ñemewul mu jëm kaw.
Kala yaayu xale bu jigéen bi. Kon ba léegi ñoom xamuñu nit ñi xam.
Yaayu xale bu jigéen bi mi ngi nas nasal li rey xale bi carrément, nangu ko wax. Ay dafa nekkoon jigéen wérul ak feebar bi yàgg ak nangam ak nangam. Aaw bi xam ne lépp.
Waaw.
Waa ji xam ne
Complice la kay, yaay ji di complice li loolu.
Xam na lépp, mais yaayam nanguwul wax, yaayam nanguwul wax li rey xale bi. Aaw bi xam na li rey xale bi. Vidéo bi nag maa ko jàllale, dugal ko ci TikTok bi, YouTube bi, fépp ñëpp di ko dégg. Moom mbedd bi na ko yëg, xam ne alal la ka taxoon jaay doomam, doom ji dee na mooy perte.
Yow de vidéo bi bu ma la nee dina viral, mooy dina viral xarit, luy loolu yow capture nañ ko bu yàgg.
Na viral na jàll Ba pare aawa yeeg ñaareel nan ànd, dañu ànd. Gis nga bu nu àndee dinañu xam seen jëkkër lu bare bare. Xanaa xamoo best ma wax la benn affaire, nga baal ma, gudd na. Mais gis nga aawa yeeg ñaareel bu ñu fexe woon ànd tuuti, góor ñi dinañu wàññi li nekkee ndoxaan gi sax day dakk.
Yow xanaa xamoo loolu arrangé wul góor ñi.
Waaw, ñàkk leen arrangé moo tax ñoom jigéen ñi ñu war def.
Waaye jigéen ñi bet gi ñu bet, yow bet gi ñu bet, looloo tax di ñun ànduñu xarit. Jigéen moo bugg, non non non, ñun ànduñu. Ñun ànd sax bu ñuy àndand entre ñun sax du sincère, pour te dire, waxuma la ci biir couple de, waaye ànd nii rek man ak yow rek du sincère. Da ngay méfier wu ci man, may méfier wu ci yow, di la pareel pour ëllëg, naan pour ëllëg.
Dégg wala kuy aawa di ma dégg, xoolal, essayé rek yow def coalition rek, ànd ak sa nga la jaral sa ngeen créé seen groupe bopp yéen ñaar kase ci biir groupe bi, tuddee groupe bi keneen, ànd rek nekk benn, di ngeen jàpp seen jëkkër. Xoolal ci ay conneries yi ñuy def yoo xamante ne ñàkk ànd googu moo tax infection bi bari na.
Loolu de jarul sa nga ci wax.
Ñàkk ànd boobu moo tax
Aaw ak ñaareel yi duñu juboo de, duñu juboo de.
Waaye gis nga bu nu àndoon takku suuf bi ci dëkk bi, ñi am ñaari jabar ñoo ko takk.
Bu ñu juboowee sa hypocrisie moo ko lal yow.
Waaw, parce que yaa ngi tàggoo naan maa ngi dem aye ji ci ñaareel bi, or que aye ji woo ci ñaareel bi, yaa nga feneen.
C'est ça.
Aawo bi du woo ñaareel ba parce que du wax ak moom.
Ça c'est clair.
Déggal baax li ma la wax.
Mu ngi noonu, moo tax lu ne da leen di dal, parce que bu fekkoon am nañ au moins ñu ngi doon waxtaan sax, bu ma amee problème dinaa ñëw diis la ko, xool ba xam ñoo bokk problème. Comme ça ñu limiter les pots cassés, waaye duñ ko def. Ku ne day xëcc di ñoddi yoo xamante ne nekkul ci moom.
Man ñaareel bi bu ma bàyyee ba samedi ba ma xam ne kër aw bi nga aye, par surprise daay dafa da ngay jékki rek ma ne jamet fekk si la. Boo ñëwee, ma ñëwee fekkuma la fa, dama lay woo téléphone ne la waaye foo dem, gisaguma la tey de, wala yaa ngi sa kër aawa. Bu la ne maa ngi kër aawa, góor dafa mën a duur.
Dañoo mën a duul de.
Maa ngi kër aawa, nga ne ko maa ngi sa kër aawa, fekk na tàggoo na ne waaw sama ñaareel dafa am xew, su ma demul day ñaaw. Il faut ma ànd ak moom dem, day duur, dem na ca takk suuf ba. Wala mu ànd ak gelam dem fa ko saf, yéen ñaar mu tayle leen. Jigéen ñi ñàkk nañu fayda, favoriser nañu góor ñi, jël nañu góor teg ko foo xam te ne teguñu fa sax Yàlla mi leen sàkk. Moo tax suba bu ñu xëyee ñu ngi subir ay conséquences yoo xam ne duñ ko wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la demee, bestie.
Jërëjëf, en tout cas merci ci sensibilisation bi, am na solo trop trop trop. Macha Allah.
Ok, merci beaucoup, ma chérie. Kontaan naa, merci.
Franchement am na solo, maa la gën a kontaan, am na solo trop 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 trop, franchement. Lii moom, yow moom, sa appel c'est pas nul. Allo?
Waaw, allo, My Bestie.
Oui.
My Bestie, ngir Yàlla bu ma bloqué rek.
Luy loolu?
My Bestie, dama sonn, sama yaay daf ma sonn, sama waa kër ñëpp ay seetaan sa live. Xam nga sànq maa ngi doon wax ak yow di la wax cas bi, affaire kii bi, appartement bi ak yooyu.
Waaw.
Sama benn mag bu jigéen woo sama yaay ni ko man maa ngi si live bi di wax ñi ma doon liggéey te dégg nañu wolof, mën nañ ma indi problème ak yooyu. Sama yaay jàpp ma di ma xul, lu ne mu wax ma ko, lu ne mu yàq ma ko. My Bestie, man dama la bëgg di la seetaan, di la suivre. Sama yaay neen day jël sama téléphone, mun ma bàyyi My Bestie, bàyyi di seetaan yi wax yu bon rek du ñuy wax affaire sëy te yow sëygoo, amagoo jëkkër ak yooyu noonu.
La mooy sa TikTok yow?
Dama la koy envoyé, man bëgguma nga bloqué ma ndax man dama la bëgg, Yàlla xam ne dama la bëgg, dama
Non, jox ma, wuy ma, ma chérie, wuy ma Collé, bàyyil ba wàcc nga jooy, parce que boo jooyee danga may jooyloo, xam nga danga maa bëgg. Wax ma rek sa chaîne TikTok.
Non, man dama la bëgg, My Bestie, bëgguma nga bloqué ma, dama lay suivre.
Non, wax ma sa chaîne TikTok lan la rek, affaire la, wax ma sa chaîne TikTok lan la.
Non, bëgguma nga bloqué ma tamit, sama yaay noonu la nekk di ma xul sànq ba léegi, mu may sànni ay kii xëy yu kenn ñu ñëw wax.
Ah Collé, wàcca yow, da ngay duul te ñun dañuy topp kaa. Allo, boo ma waxoon sa chaîne TikTok nga xam ne lépp dëgg la, dinaa la bloqué, bloqué la fii.